Ci Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Am nga mbaax, am nga leer, am nga diina, am islam. Yàlla, la ilaha illallah. Borom jaam ñi, la ilaha illallah. Borom jaam ñi, la ilaha illallah. Borom jaam ñi, la ilaha illallah, la ilaha illallah ya.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Doon dondal jaami Yàlla yi. Di ko delloo njukkal, di ko beral cant ak ngërëm, moom mi nu jële ci lëndëmu réere Yàlla, tabbal ñu ci gindeeku àgg ci Yàlla, ba ñu gën sunuy moroom, gën sunuy mbokk. Jërëjëf Mawlana Cheikh Idrissa Diouf. Di am mbégte lool ak contentement bu mat sëkk bi nga xamante ni woote nga bis bi, gestu gis say mbokk rek, gestu gis say doom rek, kon wàccoo nga ak ñëpp. Mawlana Cheikh Idrissa di tijji programme bi ci ka nga xamante ni moom lañ ciy jiital, mu di Cheikh Al Assane Diouf mi nga xamante ni lépp tey moom la. Kon maam, ñun say sët gis nañ li nga liggéeyal sunu baay, sunu baay liggéey ko ci ñun, ñu war koo liggéey ci sunuy njaboot. Kon maam, ñu ngi lay dalal jàmm, di la wax ni ahlan wa sahlan wa marhaban, di la dalal bu baax a baax a baax. Jóge ba diwaanu Parcelles, ànd ak wëllëreem wu tedd wi di Mawlana Cheikh Idrissa, sang Cheikh Oumar Ndiour, ñu ngi lay dalal, di la nuyu bu wér. Di ki nga xamante ni moo waral bis bi tey, Cheikh di far saa bu amee ay cant Ci biir kër Cheikh Moussa, kilifa gu mag tudde ko bis bi ngir feddali kóllëre gi nga xamante ni moom la leen Yàlla boole, muy ki nga xamante ni mooy Cheikh Modou Mbaye. Ñu ngi lay nuyu sang yaaram, di la dalal jàmm, di la wax ni ahlan wa sahlan, di la nuyu bu wér, di la dalal jàmm, di nuyu mboolem ku nekk ci baas bi, ku ñu lim ak ku ñu limul. Suñu tuddee Cheikh Moussa rek tudd nañ ñëpp. Nga xamante ni moom la sang bi tuddee bis bi, mu di Cheikh Modou Mbaye, mu ñëw wax.
Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi sant mboolem liggéeykatu Yàlla ci kaw suuf. Yàlla na Yàlla barkeel seen liggéey te taas ñu seen barke. Mboolem fu ñu yemoon ci toolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla nañ fa tàmbalee jëm fa neex Yàlla. Yàlla nañ nekk jamono ñuy ferloo seen rongoñ tey mottali seen yéene. Ñi ngi sant Yàlla bu baax ci may gim ñu fay may ñu fekkee bis bi tey. Yàlla dogal mu bàyyi ñu fi ba tey ñu gis benn baraag bi ban la. Li ñuy wax nettali jaar-jaaru góor Yàlla xam-xam la ci ñu jaar ci yoonam. 99 ci la Yàlla dogal ñu tàbbi ci pays bi. 2002 ci la Yàlla dogal ñu dem Mauritanie. 2006 ci la ñibbi si définitivement fii ci Sénégal. Ñu ngi ci 2018. Dafay nekk presque 19 ans. Muy bismillahi rahmaani rahim. 19 mooy bismillahi rahmaani rahim. Te loolu mooy alxuraan. Maanaam bismillahi rahmaani rahim mooy alxuraan. Yal na Yàlla barkeel te bàyyi ko suñ kanam. Mbokk mi doon wax sànq, présentation dafa mat, moo tax duñ jaaraat ci sant kenn mbala ñuy tagg kenn, ndax lépp wàcce na ko moom. Waxtu wi dafa gàtt, moo tax dañuy dem droit au but. 99 lañ dugg ci Yàlla. Ababacar Baro moo toog na la ci ginnaaw, moo am télécentre fii ci wetu kër sëñ Assane Diouf. Jamono yooyu la télécentre amoon. Moom ak Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye ñu ñëw ci télécentre bi di ci liggéey. Bu kuy xëyee ki gont. Jamono yooyu man maa ngi jaay jën. Ñoo ngi wër ci mbedd parcelles yi di yenu benn keesu jën di jaay, comme ni ngeen ko gisee doomu aadama di ko def tey. Danoo bàyyi woon jàng pour soutenir parents yi, ndax dafa retraité woon te amoon na presque sept élèves ci biir kër gi. Lu fi jiitu sa morom Amul kenn kuy juddu te sa sant xaaru la fa nga jëm. Du dëggam? Képp kuy juddu, sa sant ma ngi lay xaar fa nga jëm. Ki Yàlla njëkk a bind dafa sant, muy Aadama. Kàddu gi mu njëkk a génne mooy alhamdulillahi. Dégg baax. Kon sant mooy li jiitu, mooy li jiitu ci jaam bi. Mën ngaa soppi lu ne ba mu des santam. Loolu la ñuy wax un nom. Du dëggam? Juróom-ñaari fan luy ñëw tur, muy prénom. Ñu dégg baax. Sant boobu laay wax ne ku si jiitu Yàlla. Est-ce que ñu dégg baax? Ma ne sant boobu ku si jiitu Yàlla. Sant moom la Insa di wax ne que ton nom soit sanctifié. Sa nom, du sa prénom de, que ton nom soit sanctifié. Yonent Yàlla saa sam ne alhamdulillah, sant Yàlla. Que ton nom soit sanctifié bi jaam bi am digganteem ak boroomam. Loolu mooy sanctification. Ñu dégg baax. Insa mu ne saay bu daan retiré wu moom di dem di dallu ji, apôtre yi dañ ko daan laaj: loo ñuy bàyyeel, ban ñaan nga ñuy bàyyeel? Mu ne leen: jël leen lii, juróom-ñaar la. Du dëggam? Mooy Faatixatul Kitaab ci Seydina Muhammad. Mu ne wax leen que ton nom soit sanctifié, mooy def leen reconnaissance envers votre Seigneur. Loolu la ñu Cheikh Moussa defal. Man xarafa nafsahu faqad xarafa rabba. Xam nga lu tax sant dañ ne ñett kese la, ñett, ñett la. Mu ne ñett yi lan la? Da nga yëg li la Yàlla defal, nga wax ci sa làmmiñ alhamdulillah, waaye sa cër yëpp di jëfe li neex sunu kay bàyyi. Mu ne sant bu àggul foofu nag, sant ga wérul. Waaw, kan mooy sant te yëgoo li ñu la defal? Mën naa nekk. Est-ce que ñu ngi dégg baax? Ñu ngi dégg baax? Ma ne sant mooy nga yëg li la Yàlla defal d'abord. Est-ce que ñu ngi dégg? Waaw, loolu mooy sabab alhamdulillah. Mais waxuma xaalis bi nga am, waxuma juddu bi nga am, waxuma askan bi nga bokk, mais li la Yàlla defal d'abord, li la Yàlla defal mooy waral nit ki ne alhamdulillah. Amul lenn lu ñu Yàlla defal lu ëpp doole jël leeram moom Yàlla def ko si ñun ci boo ko yëgee. Du dëggam? Loolooy jur alhamdulillah, que ton nom soit sanctifié. Est-ce que ñu ngi dégg baax? Alhamdulillahi, sant Yàlla yombul. Dëppoo ak Yonent sallallahu alayhi wasallam lu mu wax ne arrahmani arrahim. Est-ce que ñu ngi dégg baax? Xam nga Insa daf ne notre père, maanaam notre père. Lii ñu ne dañ ñu ko parrainé. Est-ce que ñu ngi dégg? Muy ñaan Yàlla moom, muy ñaan Yàlla ni mu doon ñaanee Yàlla dafa dëppoo ak Yonent sallallahu alayhi wasallam ni mu doon ñaanee suñu Borom ci Fatiha. Te Fatiha dañ ne mooy ummul kitab, mooy ndeyu téere bi. Kon foofu Yàllaa ko moom, alhamdulilah, Yàlla moo ko moom. Gëm Yàlla, gëm ay malaakaam. Règne de Dieu, que ton règne vienne, il faut que Dieu règne sur toi-même. Nga bàyyi Yàlla ak dogalam ci yow, muy dogalee ci yow te mu lay neex. Est-ce que ñu ngi déggam? Loolu du loi. Aha. Soo reconnaître benn république, li koy seede mooy ngay jëfe ay loi.
Boo jébbaloo ci sëriñ bi, li koy safe mooy da ngay jëfe ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Loolu mooy def ci yow que ta volonté soit faite. Dootul doon li la neex, mais li ko neex lay doon, muy dëppoo ak maaliki yow mi diin. Est-ce que ñu ngi dégg bu baax? Malik mooy nguur, yow mi diin. Lu mu ci teg? Iyyaka na'budu wa iyyaka, donne-nous le pain du jour. Mu ne du mburu mi nga xamante ni ci jëm la jëm, mooy kàddu Yàlla gi, c'est le pain du jour. Est-ce que ñu ngi dégg? Kàddu Yàlla gi, c'est le pain du jour, te mooy laa ilaha illallah. May wax ne foofu nag dafa am alxuraan ak lu ñu tuddee furxaan. Alxuraan mooy laa ilaha illallah, ndax dañ ne alxuraan mooy li lay lëkkale ak sa borom. Lu lay lëkkale ak sa borom lu dul laa ilaha illallah? Kon laa ilaha illallah mooy alxur, mais Muhammad rasulullah mooy furxaan. Est-ce que ñu ngi dégg? Furxaan dañ ne mooy liy teqale, du dëgg? Furxaan mooy liy teqale. Kon discernement lay tekki. Baqaa nga soog a mën a discerner laa ilaha illallah muhammadun rasuli. Ci la discernement am, ci la ràññee am, ci la ajana am, ci la safara am, ci la kaw am, ci la suuf am. Mais bu dee laa ilaha illallah faqat, kaw amul, suuf amul, lenn rek moo fi nekk. Kon woote sax amul, ndax laa ilaha koy woo ak ku lay wuyu nekku fi. Moo tax woote baa nga ca Muhammad rasuli. Ok, xaw ma ñu ngi dégg, xaw ma. Jërëjëf. Est-ce que ñu ngi dégg? Kon woote baa nga ca Muhammad rasulillahi. Muhammad nag bu ñëwee daf ne tudd leen Yàlla, tudd leen ko, tudd leen Yàlla. Pas ñu wax laa ilaha illallah ci làmmiñ yi, mais nañ tudd Yàlla, nañ ko tudd, nañu tudd. Tudd maçon yombul, du benn fan de. Nekkul ne da ngay wax maçon, maçon, maçon rek tudd nga maçon de. Professeur, professeur rek tudd nga ko de. Tur yombul de, tur dañ koy liggéey. Mais si juróom-ñaari moo tax Sëriñ Fàllu waxoon ne juróom-ñaari Sëñ Fàllu, mais ku ma tuddee doom dana jël juróom-ñaari jikko. Du dëggam? Kon juróom-ñaari cër yi lay joxoñ. Est-ce que ñu ngi dégg baax? Est-ce que ñu ngi dégg? Waaye léegi ñu wax ne kon dama bëgg ñu tudd Yàlla. Waxuma ñuy wax laa ilaha illallah, mais tudd Yàlla laa wax, tudd Yàlla. Tudd maçon yomb na wala yombul? Yomb na ci làmmiñ, waaye ku ne xam ne maçon am na ay cër yoo xamante ni bu nekkul ci yow, ñeme wax ne maçon la. Gaz ciment du cërub maçon, cooke du cërub maçon, ah fila plomb bokk ci cërub maçon, gas bokk ci cërub maçon, raax ut bokk ci yem, ah safo bokk ci yem. Maçon yi du xam ngeen cër yi, bu ci manqué ci yow, ñemewoo tudd ne maçon laa. Aide maçon mene ba rek ngay dégg, waaye doo. Waaye léegi maçon laa, waaye du ma xool bu may liggéey, mën naa ne ah. Kon xam-xam bi du juróom-ñaari bés yi ci la tur di am, juróom-ñaari bés yi ci la tur yi am. Bés bii mooy dimanche, muy dibeer, muy dégg, du dëggam? Moo tax bés boobu di dimanche, di dibeer, mooy bésub repos, mooy bésub dallu, mooy bésub njëgal. Bés boobu moom la waajo doon jund naan bésub tam xarit. Tam xarit boo ko dëppee mooy xaritam, xaritam tam xarit mooy xaritam, xaritu kan? Xaritu Yàlla. Ko kan? Du Ibrahima. Bésam a ngi nii. Xaritu Yàlla da nga koy dee, sa xarit da nga koy. Moo tax ñu ne kóllëre ginnaaw lay. Xool leen, nopp moo féete ginnaaw bët, bakkan, loxo, tànk, lépp noppa leen féete. Kóllëre gàngo. Moo tax Cheikh Moussa dañoo dee laa ilaha illallah, tànnuñu ci biir ñu nekk xaritam. Du dëggam? Mooy genn wàll Cheikh Moussa lañu, ñu nekk xaritam. Bésub tam xarit ñëw na de. Loolu lañ defaloon Aadama.
Sëriñëb kenn wala wut fa dara. Man bi ma liggéeyee kër Cheikh Moussa ba am la ma fay am, ba ma ñibbisee Ndakaaru, dama ne woon samay magi taalibe, ñaar laa yor, almet ak wantaay. Képp ku taal, maa ngeeg sama wantaay, danaa la ëppale ba sa taal gën a tàkk. Waaye saa bu ma bëggee taal nag, kenn du ma téye. Kur tant bay bëgg a yàq. Keroog sama baat bii moo réglé siyaara daaru ba. Kon sëñ Modou Mbaye, jërëjëfati. Tey laa mës a dégg sa waxtaan, waaye macha Allah, teg nga ko ci yoon. Waaye nag lu naqaree dégg la nag, waaye nag kenn ku ne ni ngay tojee sa bopp janax rek. Kon jërëjëf. Ku ne ak lañ ca war a wax. Barke sa. Kon dama ne bés bu màgg la boo xam ne Cheikh Moussa Cissé li mu am lépp ci bés boobu la ko amee, muy 20 fanu weeru koor. Moo tax tuuti kon Cheikh Serigne Touba tuuti kon mu la mbiram ma wéy, te kon kenn du mos ci baatinam, duñ taxaw fii sax di ci wax. Moo tax ñu bëgg cee xuus tuuti rek pour nit ñi xam ne Cheikh Moussa Serigne Touba lay liggéeyal tey ci jamono ji tey. Bu dul woon Cheikh Moussa Cissé, ñëpp kër Baay Ñas lañ jëm. Moo tax murid yi dañ ko amee njukkal, murid yëpp amel nañ njukkal Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Bu dul woon Cheikh Moussa laa la wax, képp kuy wuti Yàlla ci kër Baay Ñas nga jëm. Serigne Touba yoor Cheikh Moussa Cissé xam-xamu mahrifatu billaahi bii nga xam ne mooy islam. Moo tax islam wuute yi bari, ngir yi bari. Am na ñoo xam ne bu ñuy julli nii la ñuy def, am ñoo xam ne bu ñuy julli dañuy wàcc seen loxo. Te koo ci diingat sa islam yàqu na. Dégg ni ñoo nekkul benn. Moo tax Cheikh Moussa ne woon xam-xam bii ma jox leen, kenn ku ne ak ni ngay tojee sa bopp janax. Waaye nag bul fekk kenn di toj bopp janaxam nag nga di ko contestel ni muy tojee bopp janaxam, déedéet. Moo tax Cheikh Moussa lépp la wax. Bu ñu tënkoo ci ay waxam rek, suñu ànd day neex. Dimbalante leen ma. Yéen a bokki kaas, yéen a bokki baraada. Kaas bu ci waay naan sa morom naan na ko. Lu waay ëppee sa morom rek, wane ko ko ndimbal, waaye bu ko ko wanee ay duma. Moo tax Idrissa Diouf moo xewle tey. Moom la ñuy kañ, moom la ñuy bàkk, moom la ñuy jiin. Loolu mooy valeur, loolu mooy yoon. Loo gis dafa am yoon. Tey waa kër Cheikh Ndiour bu ñu bëggoon a toog fii naan Cheikh Ndiour nii, dama leen di mot fotosu ne leen, tey Cheikh Ndiour ayewut, Idrissa Diouf a aye. Bëri nii rek, mais jëriñu lu jafe la ci Yàlla. Lu jafe-jafe la, parce que fa ñuy jëriñoo ci Yàlla, loxo yeggu fa. Dama fay dugg lu kenn mësta am. Sëñ Tuubaa ne ko da nga fiy jëf lu kenn mësta jëf, am fi lu kenn mësta am. Mu ne ko jox ma ñëful. Sëñ Tuubaa jox ko kalimatu laa ilaha illallah. Moo tax mu dem liggéeye ko ba dégg ci laa ilaha illallah Fall. Tey yaa ngi dégg laa ilaha illallah Diouf, laa ilaha illallah Ndour, laa ilaha illallah Guèye. Hakka sa. Kon montre yu baax yépp bokk heure. Waaw, waaw, allahu akbar. Bii nag dafa mel ni maa ko moom. Bii. Mu ne ko jox ma njëful, mu jox ko kalimatu laa ilaha illallah. Maam Cheikh Ibrahima Fall jàpp baatu laa ilaha illallah, jàpp baatu laa ilaha illallah, ba bu demee ba tiim garab, bëgg a gor, dégg garab gi ni muy waxee laa ilaha illallah. Mu wër àll bi yëpp, mënta am, mënta taxaw. Mu dellu si Sëñ Tuubaa. Ah, Mbàkke, tey de am na lu xew. Lu xew Fall? Mu ne ko garab gu ma jub muy sàbbal Yàlla. Mu ne ko Fall, yàgg nañ koo def, da nga koy soog a dégg. Keroog la ko àggale ci boromam, Maam Cheikh Ibrahima Fall ne sëgg benn, siggi benn, jàkkaarloog aras, ne bisimilaay jàmm, mbaa Yàlla jàmm nga am. Moo tax ku di murit ne xam Yàlla amut, yow yaa kàcc, comme na ko Cheikh Moussa daan waxee. Waaye Sëñ Tuubaa moom wax dëgg. Sëgg benn, siggi benn, jàkkaarloog aras, ne bisimilaay jàmm, mbaa Yàlla jàmm nga am. Baatu benn boobu, xam ngeen lu tax Cheikh Ibra Fall boole ko? Parce que bu ne woon sëgg, siggi, jàkkaarloog aras, borom xam-xam yi tey jii ñu weddi ko. Kon man maa koy njëkk a weddi. Bu ne woon sëgg, siggi, jàkkaarloog aras, kon day mel ni aras ci kaw la nekk te nekkul ci suuf. Day mel ni ci kaw ak ci suuf la nekk te nekkul ci diggante bi.
Moo tax mu ne sëgg béen, siggi béen. Baata béen boobu maa ngi koy laaj boobu ba léegi ci internet bi, kenn tontu ma. Béen, sëgg béen, siggi béen. Laaj naa ko benn waaye mu ne ma mooy sëgg benn, siggi benn. Ma ne ko déedéet, béen la wax, sëgg béen, siggi béen, jàkkaarloog aras. Foofu la aras mën a nekk. Su boobaa du mooy ci kaw, du mooy ci suuf, du mooy ci diggante bi. Waaw, xoolaat leen ko rek. Am na ñoo xam ne foofu la leen sampe, seen bopp féete suuf. Anil fasaay wal munkar wala zikrullahi akbaru. Jóg leen ngeen taxawal julli ndax ngeen tudd ma. Baatam ndax mooy ku fàtte, mooy ku topp poñetam àddina bii ba fàtte borom yi. Yàlla ne la jógal nga taxawal julli ndax nga tudd ma, ndax nga fàttaliku ma. Julli daf lay fegal lu ñaaw ak lu ñu sib, waaye tudd ma man Yàlla moo gën a màgg. Gan tudd la Yàlla di wax? Xanaa tuddoo ko ci julli gi. Kon tudd gi muy wax mooy gi nga ko doon, mu doon la. Mooy gi sawaay doon junj fii. Maa ngay wax ca kaw tribune ba. Man kaana lillahi kaana llaahu lahu lay wax. Waaye kenn ku ne ni ngay toje sa bopp janax la. Tudd Yàlla, da ngay dem ba doon ko kay. Doon Yàlla la bëgg a wax. Waaye comme buñ ko waxee, am na ñoo xam ne nag duñ ko dégg, moo tax ñu di ko làkk-làkkal rek. Man kaana lillaahi kaana laahu lahu, nan lañ koy firee ñoom? Ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la. Yow da ngaa mën a nekkal Yàlla, noo koy nekkale? Yàlla foo koy nekkale ak noo koy nekkale? Ngelawam lii da nga ko mën a ëpp.
La ilaha illallah.
Xale yi, xale yaa ngi ñëw de.
La ilaha illallah. Dañu daar war ku baax jàmme borom daaru. Dañu baax, la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Am nga leero, am nga mbaax yaaram. Géej gi leeri jaaroon, yaay borom la ilaha illallah. Jàmme borom góor ñi, la ilaha illallah. Sol nga nu leero, sol nga nu baax yaaram. Sol nga nu baax yaaram. Illallah, la ilaha illallah. Borom góor ñi, la ilaha illallah. La ilaha illallah yaaram. La ilaha illallah. Li du neenoo Yàlla la yaaram. Su ko neen daal du sore. Neenu neen daal du warum réew yaaram.
Bokk ci kuréel googu. Mu mel ni nag tey woote yi bari na. Foo dem ci àdduna, am na ñu fa taxaw di woote jëme nee nañ ci Yàlla, waaye fenn rek la Yàlla gërëm, moo ci tawhidul ilaahiya. Ndax tawhid mooy kennal Yàlla ci sa bopp, waaye kennal Yàlla ci sa dund, waaye kennal Yàlla itam ci ñëpp. Ñu woo la nga wuyu ba sañ fee am doom, dama ne yaa ngi yokku erreur bi. Te Yàlla ci sa bopp la la woo, ci sa bopp la la yónni. Kon lijjantil yow yaay kan. Moo tax nit bu fekkee dégg na Yàlla, bala muy takk soxna fi andi mooy lan, li la fi bàyyi moo di lan itam. Gis nga déglu boobu ngay déglu sa bopp, faw résultat dina am. Résultat boobu noonu nag, soo buggee mu positif gën ci yow, mooy da nga naan ñokket jóg, déglu li la Alxuraan wax ne la util wasila, nga jaayanteeg moom ci yoonu Yàlla. Wasila boobu nag nit lay doon ni yow. Bu fi am doom, bu fi takk jabar, util nit bu la mën a dimbali d'abord.
Ngir damay bañ nga yokk erreur bi. Sa nekk du dëgg, nekkuk Yàllaay dëgg. Kon bala ngaa amal kenn ci sa bopp, fexeel xam yow yaa di kan. Gis nga foofu li fekk jàmm àggugu fa, munta yokk xeetu Seydina Muhammad. Ndax dañuy dégg ci saar, boo fekkente ne da ngay wuyoo ashhadu an laa ilaha illallah, soo amee doom ñu ne yaa ngi yokk xeetu Seydina Muhammad. Du foofu. Fi ñu koy yokkee ci leer la, ci leer, ci leer, mais du ci ban. Ndax Seydina Muhammad leeram du jëmm gu ni làmb di ko daj, waaye sirru la gu nekk ci biir dënn góor Yàlla yi. Moo tax waa ji wax ne la al ilmu indal ulamaawu yanqasimu li saari wal baatini sirran kutim. Mu ne xam-xam ca way xam ña ñaar la, dañ ko séddale, bii saayir la, bii baatin la. Mu ne baatin bi nag sirran mbóot la, kutim bu nëbb. Fan lañ ko nëbb? Ci dënn góor Yàlla yi. Kon moo tax bu fekkee borom xel nga, taxawal bala ngaa yokk ci ban bi, fexee yokk ci leer bi. Gis nga leer googu nag mooy leeru Rasulullah. Moom la Yàlla amee woon ci boppam, toog ba mu yàgg mu soob ko, mu amal. La mu amal nag boppam la, mooy leeram gi. Leeram googu noonu nag, képp koo xamante ne juddu nga ci fii ci kaw suuf te dajee ak moom, sa dund gi yëpp da nga ko niinal. Moom la Cheikh al Islam di wax ne ku dund ba sa dund jeex te xamuloo Yàlla, da nga fooy sa dund. Xam Yàlla nag mooy xam leeru Yàlla gi Yàlla amal ca démbam nga ba tey jii ni mu wéy di ko continuer. Leer googu nag moo wonan waa Makka ak waa Lansaar ba ñuy gisante. Leer googee moo gën a leer leeru jant. Leer googee mooy leeru Alxuraan. Moo tax Alxuraan ak leeru Alxuraan ak mbindum Alxuraan bokkuñu. Leeru Alxuraan nag, dama ni sirru la goo xamante ne ci nopp lay jaar, tàbbi ci yëg, jeex ci cër yi. Te Yàlla dafa sant jaam bi nag mu jaamu ko, ndax nit ak jinne li leen bàyyi ci kaw suuf mooy jaamug Yàlla. Waaye jaamug Yàlla du mun a am mukk lu fekk xam Yàlla gi dafa jiitu. Kon ndeke xam Yàlla daal moo jur jaamug Yàlla. Kon nag jaamug Yàlla dee su ko def ci lëndëm, dee su ko def ci làmbatu, dañ koy def ci xam ko ànd ak ràññee gu wér. Xam-xam boobee nag du mës a fay ba faw, ndax li tax mooy leerug Yàlla la. Bu fayee jant bi fay, su fayee àdduna tuxu, te àdduna Yàlla gi pareegu ci, nit ñaa ngi juddu, technologie baa ngi dox. Kon ana lan moo tax nit ñi mënu noon nangu seen bopp ci technologie bi? Ana lan moo tax nit ñi mënu noon fulaay xam li leen Yàlla bindee moo di lan? Xam-xam boobu nag moom lan tàllal ci kaw di ko woote, xàmmewut ci nag kenn ak kenn. Ndax li tax mooy woote la goo xamante ne lukum ku Yàlla bind sa njëriñ a ngi ci. Gis nga boo ko jëlee mi ngi fi, soo ko jël suy tam mi ngi fi, ñëpp a ci yam nag. Moo tax Olof wax ne lépp ñëpp la, lu ne ku ne nga ca. Ndax laa ilaaha illallaah baat la boo xamante ne kenn dàq ko, ñëpp ko nangu. Tijaan bi mu ngi koy tudd, chrétien bi sax alléluia gi wax boo ko addatee, dama ne laa ilaaha illallaah la lay jox, mooy ils allahu gi rek lay tegtal. Dama ne murit baa ngi koy wax, tijaan baa ngi koy wax, xaadir baa ngi koy wax, amul benn tarixa buy dox te laa ilaaha illallaah bokkul ci sa sirru. Kon du tudd gi rek, waaye dafa ànd ak xam. Xam googu noonu nag moo andi sëriñ bu mu mën a doon nag. Su fekkante ne nag nëbbu nu ooteem tey, ka sabab woote ba démb, moo xam Abdou Khadir Jeylaani la, moo xam Cheikh Ahmad Tidiane la, moo xam borom Touba la, ñooñee ñëpp seen njëlbéenu woote tawhidul ilaahiya la. Moo tax sëñ Touba waxoon na ne sama barke bi dina nëbb sama woote bi. Barke bi mooy lan? Xéewal gi, togg yi, tufe yi, gis nga ko, màggal gi, nit ñi dañ dem ba jàppee loolu ne mooy dëgg, te loolu bi mu xewee yàggul, ci ginnaawam la. Sëriñ Touba li mu woote tawhidul ilaahiya la. Ki njëkk a fudd fëgg buntam ci loolu mooy Ibra Fall. Maam Cheikh nag ku ne xam na li ko fal lenn rek la, muy baatub laa ilaaha illallaah, waaye yamu ca, ndax ñëpp a ngi ko doon tudd, waaye secret ba la am, am ci lu kenn amul, ba tax tey jii guddi gii doon barkeem. Guddi gii la dajeeg Sëriñ Touba, Sëriñ Touba xiyaas ko ci laa ilaaha illallaah, mu nangul ko, mu tëbb ko ko. Kon nag képp koo xamante ne itam nangul nga ko tey moom baatub laa ilaaha illallaah, ak ci kooku munta nangule, bu fekkee ki nga ko nangul am na sirru bi, billaahi lazi laa ilaaha illallaah, mu def ko ci yow. Kon samay mbokk, aji boo daay laay isaataakum, na ngeen wuy si woote Yàlla waxtu boo xamante ne Yàlla woon na leen. Baat bii nag ñuy woote, xam ne teew nga ci baas bi.
Di la gërëm ci kàddu Cheikh Idrissa Diouf, di sant bu baax sëñ Touba Ndoye mi nga xamante ni ci bëccëg ñëw na wàcce kaamil bi, xatmu ko. Wax dëgg Yàlla, xëy na Pape Sane daf koo tuddul, waaye njabootam ñi ngi fi, ñoom sëñ Saliou, ñu ngi leen di ziar bu baax, di jottali ziar bi yéen ngeen jottali na ko sang bi. Di wax ne Cheikh Ibrahima Mbuub itam teew na fi ci suba, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, góor Yàlla tigi la. Keroog bërki démb rek la def ay cant yu mag fële ca Tëngéej. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy sant moom it, di ko gërëm, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm, Yàlla na Yàlla ubbi xel yeeg xol yi, ñu wuy ji Yàlla, ndax wuy ji Yàlla mooy dëgg. Leneen loo wuy ji te du Yàlla, yàq nga sa wuyu, te ëllëg yawmal qiyaamatul akbar di nga ko réccu. Kon nag sang bi, sant nan la, gërëm nan la bu wér a wér, di la ñaanal fan wu gudd lool te ànd ak wér, yow ak kullukum koo xamante ne taxaw nga ci toolu bi Yàlla bii di woote ci Yàlla gii. Yàlla na Yàlla yàggal la ci kaw suuf, ñun ak yéen ak kullukum ku Yàlla bind. Allahumma barik lana fi salaam.
Muy leer, muy njub, muy xam-xam kese. Ñu ngi lay jaajëfal ci xam-xam bi. Yàlla Yàlla barkeel ko ci doole laa ilaha illallah.
La ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah, ya mag la ilaha illallah, ya Rab, te Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya Rab, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya Rab, te Yàlla la ilaha illallah, te Yàlla la ilaha illallah, ya Rab, te Yàlla la ilaha illallah.
Yëkkati kàddu gi jébbal ko ki nga xamante ni moo di Cheikh Gora Ndiaye, moom tamit taalibe Cheikh Idi yi njëkk ci daara ji, xam nañ ko bu baax.
Cissé. Gërëm Yàlla it ci boole bi ñu boole ci jeetaay bi, ndax jeetaay boo xam ne teew fii dafa gën teew ci leneen. Bi ñu amee chance ba fekkee ko, li ñu mën a def rek mooy ñu sant Yàlla. Suñu sante Yàlla ba noppi, dañuy sant tam Cheikh Idrissa Diouf. Cheikh Idrissa Diouf, moom Yàlla daf ñu boole. Yàgg na, yàggul. Am na jamono fii dañ fi daan teew ci daara ji. Bisu àllarba yaakaar naa dañ ko doon samp. Daan nañ fi teew. Suñ fi teewee, daan nañ fi nekk ba ay 2 heures du matin, 3 heures du matin. Ñu doxewaat fii, booba oto duñ ko am fii, ñu dox uti Pikine. Kon dafa mel ni yàgg na te am na lu ko waral. Ñu am loo xam ne dañ ko sopp ci moom, muy bëgg Yàlla bi nekk ci xolam, ba lépp lu mu yëngatu rek da cay feeñ. Ndax yaakaar naa sun borom ku la ci raw rek ci mbëggeel daf laa ëpp cofeel ci moom mbëggeel. Cheikh Idrissa, yow ku bëgg Yàlla nga, te sa bis bi wane na ko. Ku bëgg Yàlla nga ba mu feeñ ci say kàddu, feeñ ci sa ay jëf, moo tax bis bi am tey. Bëgg gi nga bëgg Yàlla nag moo tax jaami Yàlla itam bëgg la. Man de moo tax ma bëgg la. Kon li ñuy def mooy ñu ñaanal la li ñu man, ndax armu jullit mooy ñaan. Ñu ñaanal la Yàlla sunu borom mi nga xam ne mooy borom sañ-sañ yi, mu bàyyi la fi nga yàgg fi lool te wér. Yàlla na la ko Yàlla defal te yaatal, gën a yaatal sa liggéey.
Gën a yaatal njaboot ji ci kaw suuf. Ah, biñ fiy ñëw nekkuloon dañoo ñëw di koy dimbali, dañ doon ñëw ngir mu dimbali ñu. Moo tax la nga xam ne def na ko ci ñun tam, dolli na ko ci ñun, yëg nañ yokkute bu wér ne yokkoo nañ ci moom. Moom moo ñu yokk, dimbali nañu. Kon ni nga ñu dimbalee Cheikh Idrissa Diouf, yal na la Yàlla dimbalee noonu, yal na la Yàlla dolli xéwal saayiran wa baatinan ci barakati Cheikh Moussa Cissé, darajay Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërëjëf.
Maaleykum Góor Njaay di wax ni rek danañ yëkkati kàddu gi joxaat ko ki nga xamante ni boroomi téere jàng alxuraan lool. Moo tax li Sëriñ Tuubaa doon wax naan al ilmu laa fil kutub walakin fi suduri rijaalullaahi. Xam-xam nekkul ci diggante ñaari ngaro, waaye xam-xam ci dëndu góor Yàlla lay nekk. Mu ni al ilmu laa bi kasrati riwaaya, nekkul it ci bari ay nettali. Mu delluwaat ni al ilmu, delluwaat ni al ilmu indal ulamaaw yanqasim li zahirin wa batinan sirran kutim. Kon ki koy leeral mu ngi ñëw, waaye danañ baaxoo fépp fu ñu mës a tallal micro ñu yëkkati kàddu ga nga xamante ni jële nañ ko ci Cheikh Moussa mu ko daan wax. Kon Serigne Bassirou Lo, bismillah. Loolu dëggum mu di Serigne Fallou Ngom.
Sahara fi ma batana wa batana fi ma sahar. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmahin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoob islaam te mooy asalaamu aleykum wa rahmatullah. Di nuyoo boobu ñu teg ko ci loxob borom bés bi rek, mu jottali ko mboole mi jullit ba ñépp am jàmm. Ndax asalaamu aleykum, jàmm yàlla na nekk ci yéen, ku jàmm nekk ci yow nga texe àdduna, texe àllaaxira. Kon rek ñuy sof ci kàddu yi nga xam ne ñoo fi jàll, am solo lool, ndax ba kenn waxee rek la mbir mi leeroon, muy sang bu tedd boobu di Cheikh Modou Mbaye ak ñi ci topp, ñi ci topp. Ah, kon ñu wax rek ci li nga xamante ne moo ñu fi indi te bañu fi, muy islaam. Ndax dañ ne liimaan, lislaam, lihsaan. Mu mel ne imaan dañ koo tënk ci juróom benni ponk, muy loo xam ne nit ki da ko war a gëm. Ba ca njëkk mooy nit ki dafa war a gëm Yàlla. Ba ca topp mooy mu gëm ay malaayikaam. Ba ca topp mooy mu gëm ay téeréem. Ba ca topp mooy mu gëm ay yonenteem. Ba ca topp mooy mu gëm dogal yi, yu neex yi ak yu naqar yi, gëm bés penc, muy juróom-benni ponk. Mu mel ne juróom-benn yi, Yàlla bind na asamaan ak suuf ci juróom-benni fànn.
Mu mel ne juróom-benni ponk yi dara génn ko, nga gëm ko, ndax Yàlla lim fi def ay malaakaam la fi def ak yonenteem, te yonente yooyu dañuy duggaat ci biir malaaka yi, ndax malaaka mooy moomeelu Yàlla. Léegi nag lii boo ko gëmee, ñu ne la léegi ab jullit nga, ku gëm nga daal. Léegi mu des islam. Lee moom lu ñuy fas ci xol la, waaye nag islam bi nag ponk yi lu ñuy def ci jëmm la. Ndax gannaaw bi ñu seedee laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, taxawal julli la wax, te loolu jëmm a koy def, yëngatu la. Joxe asaka, woor weeru koor, aj Makka. Boo boole yi yépp tey muy 11. Mu des nag ihsaan. Ihsaan moom lenn rekk la, benn ponk la, muy an tahbudallaha ka annaka taraahu wa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Mooy ngay jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis. Mu ne soo ko gisut it mu ngi lay gis. Waaye am na boroom xam-xam yoo xam ne dañ ne in ni mel la mel, takun mel ni mel, kon da ngay wax in lam takun, boo nekkatul rek taraahu danga ko gis. Ndax fa innahu yaraaka boobu moom moo lay gise. Kon foofa ñetti martaba yi day leer ci laa ilaha illallah, muy nafyu ak manfi ak isbaat, moo tënk iman, islam, ihsaan. Kon li nga daan gëm di ko lim muy bëri, loolu danga koy dàq, mooy nafyu ci laa ilaha illallah. Li nga boole woon muy ponk islam te jëmm di ko def, moom itam ci liy dàqu lay bokk. Laa ilaha illallah doog a ñëw, muy kennal Yàlla, muy ihsaan. Ci la nit ki gindee ko ci Yàlla, ci la nit ki amee fatxu ci Yàlla, ci la nit ki di mën a kennal Yàlla. Loolu nag jaam bu ca xes egg, du doon yow yaay jaamu, waaye yow yaay yëg ki nga xamante ne moo fees dell ci yow. Kooku nag moo amee kattan, moo amee pexe, waaye beneen jaam bu mënti doon amul kattan, amul pexe, ndax laa hawla wala quwwata illa billah moo dàq loolu. Kon jaam bi amul kattan nan lay jaamoo Yàlla? Jaam bi amul pexe nan lay jëfe ci Yàlla dara? Te jaam ñi li taxaw lépp ci jaam ñi la taxawe. Te jaam ñi koo ci ne yaay Yàlla, mu ne la wal hiyaasu billah. Te Yàlla nee na pexe kàttan moom moom rek a ko am. Kon jaam ñi li ñu dese mooy tawhid, kenn Yàlla ki. Ndax dafa am ku ñëw ci imaam Junayd di ne ko man de damay wéetal Yàlla, mu ne maa ngi muslu ci yow, ndax yow yaa ko nar a bokkaale. Bés boobu lu ko gën a màgg ci yoonu murit amul, ndax boobu la lépp leer. Kon weeru koor wii ñu nekk, nit ñi di ci xool laylatul xadar. Laylatul xadar yaakaar naa ne Serigne Modou Mbaye leeral na ko, ndax yonente bi daf la wax ne awaluhoo barakatun wa awsatuhoo maxfiratun wa axiroo hitqun mina naar. Mu ne njëlbéen weeru koor barke la, digg bi nee na njégal la, waaye nee na mujjantal gi nag goreel la ci sawara. Mu mel njëlbeen gu njëkk 10 la, te nit ki fukki baaraam lay doxe dem wuti wasila, ndax alquran moo ne sahru ramadan allasi unsila fi alquran, weeru koor wi nga xam ne ci la ñu wàccee ci biiram alquran. Mu mel ni weer wi ci kaw wàccee wuñ ci alquran, waaye weer wi ci suuf lañ wàccee alquran nag, ndax Muhammadu rasulullahi lañ wàccee alquran. Kon nag Yàlla bu taxawee wax ne fa man sahida minkumu sahra fal yasumhu, képp koo xam ne gis na weer wi na dem um. Kon weer wi ci benn baraak mooy Seexal Idrissa Diouf.
Fukki baaraam ci tànk moom ngay doxe ba nga déggee kàddug Yàlla gi, mu woote ko, nga dox ak fukki baaraam boobu, barke dugg na la. Waaye nag boo ñëwee tàllal ko fukki baaraam yi loxo boobu, njëgal dugg na la. Ndax wa man yaxruj min baytihi muhajiran ilallah wa rasuli suma yudrikul mawtu faqad waqa ajruhu alallah. Ku génn sa kër, nee na gàddaay jëm ci Yàlla ak yonentam, boo dee ci yoon wi sa mbir mat na, Yàllaa ci des. Kon ki nga xam ne ñëw na sukk ci kanam sang bi, laaj ko ba la mu jox ko, doonte gindeeku ci, bu dee itam mbiram, ndax moom lam na moon mooy gindeeku. Fukk yu mujj yi nag, doomu aadama bu nekk am nga ñaari paxi nopp, am nga ñaari bët, ñaari paxi bakkan, benn gémmiñ. Waaye am nga ruu, am nga xel, am nga xol. Loolu du fanweer, mooy fukk yu mujj yi. Loolu nag, biñ la tijjee ci Yàlla ba ngay dégg Yàlla, tijji la ba ngay gis Yàlla, di dund Yàlla, di wax Yàlla, di xalaat Yàlla, di yëg Yàlla, jamono boobu mooy nag foofu moom laylatul xadar la. Foofu it la jaam bi jeexale boppam.
Sa ite, sa pas-pas, wax dëgg Yàlla. Cheikh Assane, li ñu waxoon keroog rek ci say cant, ndax moom day wax ne ku xewle rek yaa moom, waaye lépp say njaboot lañ. Tagal nga leen ci yoonu njub, baloo nga leen lu bon, xamloo nga leen lu baax, waaye ñoom it bëgg nañ lu baax te ban nañ lu bon. Kenn koo gis ci ñi nga yar, wax dëgg Yàlla, alhamdulilah, sigil na la, sigil na pay bi. Loolu nag ndam la, ndax kii nga xam ne tey mooy Cheikh Idriss, fekkoon njàng rek, wax dëgg Yàlla, du topp Cheikh Assane mii. Kon Cheikh Assane moo koy topp, waaye ndekke mbir mi fi ñu koy seet ak fi mu ne dañoo wute. Daa am ñoo xam ne dañ koy seet ci kayit yu ñuul yi, te xam-xam xaqiiqatan dëgg xëjut ci diggante ñaari ngaro. Waxee ko nii dafa wuute ak defee ko nii, te daa wuute ak xamee ko nii. Waxee ko nii, Baqara ba Naasi, waxee ko nii la. Dem leen ba ca téere français ya ak anglais ya kay, waxee ko nii rek la. Waaw, li nga xamante ne nag ne nañ la waxee ko nii, te yow ki nga dikk fekk moom mu waxoon waxam ba jàll, yow nga dikk ñu waxal la ne wax googa leen di waxoon waxaat ko, moo ndax tax na nga xam la waaja wax xamoon. Kon bala ngay xam la waaja xamoon, dangay fexe toppaat tànk waaja bi yëgg fa waaja yëggoon ba xam la waaja war a mën a waxaatal waaja lam daan wax. Te loolu daal na salaatul fatiha ci tiijaani. Bari na ñoo xam ne ñu ngi jël salaatul fatiha, lam lamboo xamuñu ko, te jàpp nañ ne njëriñ a nga ca. Waaw, yi wax nag njëriñ a nga cay, waaye ndax ñoom jot nañ ko am déet? Demal bu ci ñiy jàng français, loolu dal na leen. Am na benn waa joo xam ne dafa ne les morts ne sont pas morts, mais ñi dee deewuñ, ñi yaa ngi ci ndox yi, ñi yaa ngi ci garab yi, ñi yaa ngi ci laa. Ma ne ko yow mi ko wax anañu ate gisu ko te waxaat ne waxu ni. Moo tax wax sa wax, waxu jàmbur du wax. Mënoo caa gore, mënoo caa gore mukk. Xam nga la waroon na dem ba Birago jóg taxawoon ba gis la Birago gisoon, xam la Birago xamoon, mu door a mën a wax la Birago waxoon. Waxam nga doon dëgg. Billaahi wallaahi taala. Nii lay tamit di ki naan allahumma salli ala sayyidina Muhammad il fati lima ughliqa wal qati lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wa ala alihi haqq qadrihi wa miqdaril azim. Ma ne ko man nag séeréer laa, wax dëgg Yàlla, li nga wax dégg naa ko, xaw ma dégg naa ko. Billaay dégg tax da xam bala nga ko daan xam nga doon bambara moo wax ak yow ay pol te mosoo dégg baatu pol. Da nga dégg li ma wax waaye doo ko xam. Mooy ko li nga wax xaw ma dégg naa de. Kon nag ñu ngi leen ay ndokkeel ci guddu gàtt. Ñi fi jot a waxtaan, li ñu fi waxtaan jot na sëkk, mat na, waaye ñu ngi leen ay soññaat.
Gën a góorgóorluwaat te jaajuwaat, ndax kat borom daaru am na kaddu gum ju ñu jar na lu ne. Lii ma leen yor, ku yoru li ngeen yor, li ngeen yor a gën la kooka yor. Te ñu gis àddina gi kenn ku ne ngay rëbb rëbbi ca la nga ne, te njëriñ rek nga ca yaakaar. Waaye loolu njëriñu ni la, ndax njëriñu jëmm la. Bari na ñoo xam ne ñu ngay kër këri ci li ñuy kër këri yëpp njëriñu jëmm la, waaye laala gu ñu ruu de, laala gu ñu ruu de, laala gu njëriñu du de. Te ruu bu fekkee dundaloo ko, ndax ngaa dundal sa jëmm, yomal xiyaam sa ruu boobu dafa mel ni liir woo xamante ne daa juddu ndeyam de, ñu nampale ko biberon, du am poids de. Te keroog soxla nañ fa poids de, soxla nañ fa poids de. Te keroog liir woowa du am poids. Waaw, ki amul poids naka laa yëkkatee lu am poids? Ki amul poids naka laa yëkkatee lu am poids? Kon nag mbokk yi, nañ leen gën a góorgóorluwaat bu baax, seet kaddu yooyu. Dénkaane waat na bu leen di tooñ. Dinaa caa wax nag suma waxu doom. Tooñ daa gis leneen lu dul Yàlla. Lim bay day kon loxo kañ buñ koy setal na fi loxo day loxo dañu setu nga jël lu yàgg lu ne dëgg te metti woon na lool, weetoon nga lool. Dégg naa ni ko seex bi woon, man na dégg de, man na dégg de, metti woon na lool, weetoon nga lool, waaye tey de wettali ko nga. Loolu la ñuy wax ne Yàlla bu la jaralee nga ñàkk say mbokk, ñàkk sa alal, dana la may mbokk yu gën say mbokk, may la alal bu du jeexati. Sëñ Modou Mbaye mii am na jamono booba demuñ ci kër Mor Lamine Gueye, ci këram lañ daan ne, fa lañ daan daaje sikru laay ci njëlbeen. Mu ngi nii, yaay borom ngi nii. Suñu xale yi dëkk yaayam moo ma leen uufaloon. Ñu ngi leen a bége, bége woñ leen nag suñu bége xolu bopp. Daa am ku ñu yónni moo wax ñu dëgg. Kon nag ca loolu la ñëwee. Kontaan na lool fi mu ne nii. Bu ko neexoon, leer na ko ne mën na ñëwaat, ñàkk a ñëwaat ci Dakar te liggéey gi dana dox. Loolu nag fa la koolu te di dale. Waaye soñu leen xale yi, soñu leen xale yi, soñu leen xale yi ba buñ naagu. Ku naagu daagu de, te ku daagu taxaw, te boo taxawee lu mu yàgg-yàgg da nga toog. Borom daaru ne kooka nag bu ngeen ko fa fekkee waru leen ko no moo ñetti yoon. Bu jógut ngeen dem ba ko, ndax da leen ay tardel. Te am na luy naaguloo doomu adama de. Bari na aarif yoo xam ne leer na leen ne dem leen ca yonante ak saaba ya. Am na ñoo xam ne départ woon nañ départ bu rafet, waaye mujj ba teg teg lañ mujjee de. Ngeen góorgóorlu, dimbale sëriñ yi, dimbale kilifa yi. Te jaasi bi xare islam ba mu doolewu moo jëlaat ba ku waat dugaat ci islam xare waat muy dugaat. Na ngeen ko bàyyi xel nag. Te li koy indi mooy maa la gën ak maa la ëppale. Borom daaru daqal nañu ko. Foo fekk waay dooleel ko sa dooleel, foo fekk waay dooleel ko sa dooleel. Ko xewleeti demlante leen, ndax koo dooleel sa doole la, te koo dooleel dooleel nga ko, waaye yow yaa caay doole woo. Te Idi da ngeen ko dooleel ci woon, waaye am na loo xam ne demoon na ba ci biir mu ne li may dëgg ci seen biir saytaane la. Taala wa barakaatu. Jërë ngeen, kontaan nañ ci mbégte sang ñaan. Ñu ngay dagaan it ci barke dooleem, darajaam, maqaamaam. Bés bi Yàlla ko Yàlla dooleel te sàmm, Yàlla ko Yàlla mel loo ni magalab Tuuba. Xiwal yi fii daje, Yàlla nañ ko yokk ba koñ gu ne, kër gu ne nga dalal fa ay gan.
Ak seen góor ñoom ñëpp di beral cant ak gërëm sunu kilifa gi mu tudd bis bi di Cheikh Modou, di am mbégte ak kontaante ci teewaay ñu teewe, rafet na ak njabootam bi yëpp fa tabarakallah. Di sant itam sunu kilifa gi mu àndal, Ababacar Baro. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp di suñu séddoo, di suñu kilifa. Barke dem rek maa koy wax sëñ Baro, ma ne ko bi may door a samp bis bi, Baye Assane laa daan gis, sëñ Modou Mbaye, Baye Baro, sëñ Modou Guèye, sëñ Ndiaye, Itam ma tudde ko sang bi nga xamante ni moom laa ko tudde. Amaana bu déwénee itam ñu séddee ko keneen rek, buñ ko fekkee jàmm, Yàlla nañ ko fekkee ni ñu ko fekkee ren ji, ñu ñaane woon ko daaw. Dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu suma dëkkandoo yépp itam nag, di nuyu chef de quartier bi, sëñ Mayoro Faye, di rafetlu itam taxawaayam, ndax lépp lu ma bëgg ci quartier bi rek, suy kayit la, buy barab la bu ma def tant, su ma ko waxee rek daf ma koy daal di yombalal. Di gërëm itam ilimaan bi, ñoom ñëpp yëg naa yëg gi nga xamante ne am nañ ko ci ñun. Di itam beral ngërëm ak cant kilifa yi nga xam ni ñoo jiite tey jii daara ji di daara Xaadimu Rasuul, ku ca jiitu di Mbay Faal ak Sëriñ Balla Diop, ci ñi ma ci jot a xam. Bayal bi ma ko soxlaa ñu ma gisoon jafee ñu ci dara. Kon ñu leen di sant ci loola, di sant waa koñ bi yëpp itam nag, di nuyu yaay ji nekk ci buntu këram di meer Fall, ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér gu yaram. Di ñaan baatu laa ilaaha illallaah bi ñuy wax ci koñ bi, Yàlla tasaaroo ci biir dëkk bi, sar ci biir kër yi, yokk jàmm ji, yokk leer gi, yokk xéewal gi. Di ñaan lépp lu nu am ci baatu laa ilaaha illallaah, Yàlla ko bokk ak waa koñ bi, bokk ko waa dëkk bi, bokk ko waa àdduna bi yépp. Yàlla sotti fi jàmm ak teraanga, Yàlla fa sotti mucc ak xéewal, def fi jàmm saahiran ak ci baatinam. Di leen xamal ni nag baat bi nu fi tudd, fépp foo koy tudd, dara luy lore, luy wala seytaane ak yu demee noonu, dootu fa mën a lor kenn, ndax baatu laa ilaaha illallaah mooy kaaraange ak fa tabaarakallah. Kon bi ñu baatu laa ilaaha illallaah, fu suñu kàddu yegg rek, foofu dana aaru ci kàttanu Yàlla baaxam, ndax baatu laa ilaaha illallaah jinne ñemewu ko, jinne ju bon ñemewu ko, seytaane si bon ñemewu ko. Kon ñu ngi leen di xamal ni baat bii fu mu jubee rek, kaaraange la ca barab boobu. Di sant suma taalibe yi nag, yu góor yi nag ak yu jigéen yi. Liggéey bi li muy rëy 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 rëy, sama dërëm du ci dem. Tant bi gis nga ni mu toll, xéewal yi ni mu baree, lu nekk jënd nañ ko, waaye duñ ma laaj dërëm. Xanaa kay dañuy jëlaat seen alal sax dina ko jox, ma di ko jëriñoo. Kon nag taalibe yi, maa ngi leen di ñaanal lépp lu ngeen ci man ren rek, bu déwénee Yàlla ngeen mën lu ko raw. Yàlla Yàlla yokk wërsëg yi, Yàlla Yàlla guddal fan yi, Yàlla wéral jëmm yi, te yaatal xéewal yi ba mu saawaan di baawaan. Yàlla defal leen dërëm bu ci waay def rek, Yàlla Yàlla defal ko ko. Masalu lasina yunfiquuna fi sabilillahi ka masali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habbatin wallaahu yudaa'ifu liman yashaa. Yàlla ko Yàlla fulandee noonu. Di sant suma waa kër, sumay soxna, di sant itam sumay rakk, di sant itam sumay jarbaat, di sant taalibe yépp, di ñaan Yàlla Yàlla saa borom boole nu jàmm ak sutura, ni ñu ko teewee ren, Yàlla ko teewee déwén ak déwén jéet. Di sant mboolem dëkkandoo yi ak mboolem xarit yi, mbokk yi, suma xarit bi nga xamante moom laa ànd di suma taalibe, di Sëriñ Basiru Lo, moom itam ci suba ba léegi mi ngi fi. Di sant itam Samba Ndoye nga xamante ni moo jiite woon kaamil bi ci suba, te bi ngeen daata ñëw xam na ko fa tabaarakallaahu, waxtaan fi waxtaan bu am solo bi ak sumay taalibe yi bàyyi ko Tiwaawan, di bàyyi ko Ndar, ñu koy wax sëñ Talla Dieng ak sëñ Abdoul Aziz. Xam naa boo demee sax yeewul ko woon. Wax dëgg Yàlla, sëñ Abdoul Aziz xale la boo xam ne ni ma nga dëkk ca Ndar, dafa seetaan samay waxtaan rek ci internet bi, muy laajte jëmm ji fan laa koy xame, jëmm ji fan laa koy xame, ba tase sëñ Talla Dieng. Sëñ Talla Dieng ni ko kii de boo ko bëggee gis, suñu àndee nga paasal ma, danaa la mën a yóbbu woon la ko. Mu daal di xëy ànd ak sëñ Talla Dieng paasal ko, ñu jóge Ndar ba fekk ma fii, mu jaayanteeg man ci yoonu Yàlla, ma jox ko baatu laa ilaaha illallaah.
Keroog bi ma ko waree yóbbu ci Yàlla itam, maa ngi jóge fii di tukki dëkk bu ñuy wax Mbàkke, dama ne ko fekk ma Mbàkke, mu fekk ma Mbàkke, foofu laa ko eggalee, mu ñibbi Ndar. Te mufti alquran la, borom xam-xam la, fa tabarakallah. Boobu ba léegi xam-xam bu mu ci génnee rek, su ma ko waxee man sax daf may jóge kaw, ndax ni mu koy gëstoo ci alquran, ni mu koy leeral ci alquran, man sax foofu xam sama am. Kon loolu rek lañ bëggoon, loolu Cheikh Moussa doon ñaan. Cheikh Moussa dafa wax ne oto bi de paan na, oto bi day paan. Mu ne ah, paan oto bi nag ñaar yëg nañ ko. Ibrahima Niass ca kaw la yëg na ni oto bi paan na, am na kale yi, waaye départ na. Mu ne Moussa si ci daaru kër moo ko jël, yëg na ni oto bi paan na, mën na koo dépanner waaye amul kale yi. Ñu ne ko jàng rek, mu ne xanaa doomi soxna bu dem jàng ba làq xam-xam, ñëw sukkaat fii, ma sol ko leeru Yàlla ba mu fees, ma jox ko ndigal mu dem waxal Yàlla, wooteel Yàlla. Kookee mooy kale. Kon nag sëñ Abdou Aziz tey ji ci kale yooyu ci la ko sama borom boole mook sëñ Talla Dieng. Yal na Yàlla taxawal ko te kattanal ko ci saahiram ak ci baatinam. Yàlla sama borom samp ko foofee fa Ndar, diggante Ndar ak dëkk yooyu yëpp. Yàlla wooteel ko ci làmmiñu boppam te wusi ko ci jëmmi boppam. Yàlla gaawal ko te mën na ko. Yàlla ko def doole laa ilaaha illallah. Sant naa, gërëm naa, maa ngi jéggalu waa koñ bi yëpp itam nag, di jéggalu waa dëkk bi yëpp itam nag. Fu rajo bi yegg ñu tànqal la ci sikkar bee, xam nga Baay Faal moom yëngu yi, sikkar beeg ndënd yeeg yooyu, maa ngi leen ciy jéggalu bu baax a baax. Xam ne loolu lépp lu baax laa ci jublu, waaye jubluwuma ci nag naqaral kenn, jubluwuma ci tànqal kenn, jubluwuma fitnaal kenn. Kon nag maa ngi jéggalu mboolem fu rajo bi yegg te ku koy déglu amaana kàddu yi neexu ko, wala sikkar si neexu ko, wala ndënd yi neexu ko, maa ngi koy jéggalu ci loolu. Di ñaan ñun ñëpp itam Yàlla mi am jéggalu àdduna ak àllaaxira, Yàlla nu boole jéggal. Lépp lu nu jaamu Yàlla, Yàlla ko Yàlla nangu. Lu nu mas a tooñ Yàlla, Yàlla na ko Yàlla jéggal. Topp Yàlla gën a jafe, Yàlla na ko Yàlla yombalal. Mooy Yàlla gën a yomb, Yàlla na ko Yàlla jafeel. Lu nu nar a jàpp bu nu fàtte Yàlla, Yàlla Yàlla téye loolu ba loolu fàtte la. Lu ñu am Yàlla nañu am Yàlla, lu ñu ñàkk Yàlla nañu am Yàlla. Am Yàlla mooy am am, Yàlla nañu am Yàlla, am ngërmaandeem. Suñu dox ak suñu dund, suñu wax ak suñu saayir, suñu baat, suñu alal, suñu njaboot, lépp Yàlla na ngërmaande Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ba déwén, ba déwén, ba déwén. Warhamna anta mawlana fansurna alal qawmil kafirin. Shahida Allah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti la ilaha illa huwa azizul hakim. Inna dina inda Allahi islam. Qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tuzillu man tashaa'u biyadikal khayr innaka ala kulli shay'in Qadir. Tuuliju layla fi nahaar wa tuuliju nahaara fi layli wa tuxrijul hayya minal mayyiti wa tuxrijul mayyita minal hayyi wa tarzuqu man tashaa'u bighayri hisaab. Bi barakati qul lan yusiibanaa illaa maa kataba Allaahu lanaa huwa mawlaanaa wa alaa Allaahi falyatawakkalil mu'minuun. Wa man bi durrin falaa kaashifa lahu wa in yuridka bi khayrin falaa raadda li fadlihi yusiibu bihi man yashaa'u min ibaadihi wa huwal aziizul hakiim. Wa la in sa'alta man khalaqa samaawaati wal arda la yaquulunna Allah. Qul afara'aytum maa tad'uuna min duuni llaahi hal hunna mumsikaatu rahmatihi? Qul hasbiya Allah, qul hasbiya Allah, qul hasbiya Allah, qul hasbiya Allah, qul hasbiya Allah alayhi yatawakkalul mutawakkilun. Bismillahi ma sha Allah laa yadurru al-ghaybu illa Allah. Bismillahi ma sha Allah laa yusiibu suu illa Allah. Bismillahi ma sha Allah.